Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer na amul benn buur bu ñu war a jaam bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñëpp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci aaya boobu ñu doon jàng léegi, mooy sunu borom subhanahu wa taala fi mu wax ne wa kulla insanin alzamnaahu taa'irahu fi unuqihi. Mooy nit ku ci nekk boo faatoo ban suul la, li nga doon jëf ci àdduna sun borom da koy def ab téere takkal la ko ba bu ëllëgee lay du am. Bokk yi, lépp lu tëgg lu mu mën a doon ci tas la mujj. Ndaje mu mën a doon lu mu xumb xumb rek ci tas la mujj. Loolu it buñ ci bàyyee xel, daan bàyyi xel ne ndaje mi lu mu xumb xumb ba mu yàqal suñ diggante ak suñ borom. Lu tëgg tas, wala day wax ne lu tëgg tas. Barki démboo njaay dëkk bi kenn xaju fi, anamu tey ku ci nekkul woon ca la nga war ca la war, loola moom laneen na ti lay doon déwénati. Kon lépp loo gis mu xumb rek ci tas la jëm. Moo tax shaayir ba waxoon ne wa ma dahru illa jaamiun wa mufarriq. Nee na àdduna ñaar yi rek baaxoo, boole ak teqale. Bokk yi, ab ànd lu mu neex neex ci teqalikoo la jëm. Borom kër soxnaam, sëriñ beeg taalibe bi, ba ci reerukaay yi. Reerukaay yi bu njëkk kër goo dem benn reerukaay la woon, léegi kër yu bari ñetti reerukaay, ñaar reerukaay nga fa fekk. Ñenn ña génn am yeneen kër dem toxu ji, ña ca dese nga fa, waaye bokkuñu reerukaay. Kenn ku ne sab reerukaay. Bokk yi, àdduna ngoog, lu xumb rek tas. Kon kenn ku nekk ci ñun na nga ci bàyyi xel. Soxna si ngay àndal bisa ngi ñëw nga dem ba ko fi wala mu dem bala fi. Xarit bi ngay àndal bisa ngi ñëw nga dem ba ko fi wala mu bala fi. Loolu moo di àdduna. Kon nag buñ ci bàyyee xel, ëllëg lay tax ñu takka ñu suñ téere jëf ñu di ko jàng, danañ mën a góorgóorlu ci dundu googu. Wa ma dahru illa jaamin wa mufarraq wa man naasu illa raxilun wa mudiu. Nit ñi ñaar képp ñaar yi nga ci gis. Raaxil moo ko xam ne dafa tukki, dafa génn dem, mooy ci Yàlla dogal mu génn àdduna wala nangam wala koy tàggoo. Ñaar yooyu rek am. Ana diw faatu na, ana diw mi ngi ci wàccaay. Kon yooyu buñ ci bàyyee xel danañ mën a góorgóorlu la ci suñ kanam. Yàlla borom subhanahu wa taala nag boo ëllëgee kenn ku nekk ci ñun dana laaj li nga daan jëf ci àdduna, lépp lu mu mën a doon ci faggu téef ak lu mu mën a doon nga ko doon jëf, Yàlla suñ borom dana la ko laaj. Waaye ci laajub suñ borom googu day fekk ñi lay surveiller guddeeg bëccëg muy malaayka yi, fekk na moom saj lu nan li nga xam ne moom nga doon jëf, mooy bind nan li nga xam ne moom nga doon jëf. Moo xam lu rëy la, moo xam lu tuuti la. Bu dee lu rëy lu baax fa lillahi alhamdu, bu dee lu tuuti lu baax fa lillahi alhamdu. Su dee lu rëy lu bon it yaa ko jëf, bu dee lu tuuti lu bon it kazalik. Loolee nag ñuy bind su ëllëgee moom lan lay régler sa diggante ak sa borom yowmal qiyaam. Buñ ko réglé ba noppi nag ca lay suñu borom di jël nag di la fay yow jaam bi li nga xam ne yaa ngi ko doon def. Suñu borom nee na is yatalaqa al mutalaqiyaan an il yamini wa an il simali qaid. Ñaar ñooñu ñooy kan? Kenn ku nekk ki nekk ci malaayka mi nekk ci ndeyjoor ak mi nekk ci càmmooñ ñoo tudd raqib ak atid. Borom xam-xam yi nag am nañ ci ay tafriqaat, dañuy wax ne raqib ak atid kenn lan dun ñaar, am ñu ne ñaar lan dun kenn. Boo demee ci téere yi am na ci ay tafriqaat. Waaye buñ bàyyee xel ne ñaar ñooñu ñi ngi ànd ñoom guddi, ñi ngi ànd ak ñun guddeeg bëccëg, suñ wéetee daan gore, suñ wéttalikoo daan gore. Ginnaaw ñu ngi leen di bàyyi xel. Suñ borom wax ci biir aaya boobu ne maa yalfidu min qawli illa ladayhi raqib atid. Lu waay wax ci kaw suuf ak wax ja nu mu mën a mel ak nu mu mën a toll, jàppal na ñaar ñi moom bind nañ ko. Kon ëllëg amul lay. Lu waay jëfit ci kaw suuf ak jëf ja nu mu mën a mel, Jàppal ne ñaar ñi ci bind nañ ko. Kon lay munta am foofu ëllëg. Boo demee ci suratul Qaaf ala riwayat Hafs, dañ ci fekk loolu ma la wax. Suñ borom dellu waxaan ne wa inna alaykum la xaafidin kiraman katibin yaalamuuna ma tafaluna. Boole naa leen ñaar ñoo xam ne li ngeen di jëf guddee bëccëg ñu ngi koy gis di ko xam. Ba tey muy Raqib ak Atid ci suratul Infitar ala riwayat Hafs. Suñ borom dellu waxaan ne innama tujzawna ma kuntum taamaluun. Na ngeen bàyyi xel ne yéen jullit yi, yéen doomu aadama yi, kenn ku ci nekk la nga jëf la la Yàlla di fay. Yàlla du fay di jaawale jëfi doomu aadama ak moromam doomu aadama. Kenn ku ci nekk boo liggéey la nga jëf rek la la Yàlla fay. Kenn du jikkaani nag di góob suukar. Ku jikkaani kaani ngay góob, waaye ku ji suukar suukar ngay góob ëllëg. Loolu ñu bàyyi wàlla ci xel. Suñu borom del waxaane man yaamal su'an yujza bihi, ku jëf lu ñaaw ëllëg loolu la Yàlla fay. Suratu Nisa ala riwayat Hafs. Kon nag loolu aay yooyu ñu jàng bokk yi war naa jàngal doomu aadama yi nekk doomu aadama bi ci boppam ne dundam jii du neen. La tax Yàlla sàkk ko indi ko ci kaw suuf du neen. Suñ borom bi mu la indee ci kaw suuf laata ngay judd ci boppam lépp lu war ci yow xam na ko. Kon li ngay jëf boo nekkee ci kaw suuf bàyyi ci xel sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala. Li ngay jëf na bokk yi moo xam mu néew moo xam mu bari, lu mu ci mën a doon, moo xam guddi nga koy jëf wala bëccëg, moo xam suba wala ngoon, lu ci nekk rek am na ay seede yu ànd ak yow yoo xam ne ña ngay bind jëf joojee. Kon su boobaa nag saa yu Yàlla dogalee nag sag ruu génn jamono, sag ruu génn jamono, doomu aadama moom ñaara fi nekk, fan wu gudd ak wu gàtt. Ca lu fan wi gudd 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 bis da nga ñëw da nga faatu. Wala wa aysta alfun summa alfayni baadahu fala budda min yawmin tasiru ila qabri. Soo dundoon junni at wala 2000 at bokk yi, bis a ngi ñëw dana wàqim pax ba mu xóot sun la wala gannaaw. Beneen bi ci des mooy doomu aadama bu nekk ci ñun kenn ku ci nekk xamoo kañ la, xamoo fan la, xamoo nan la. Al mawtu la yati ila baxta, dee moom ci mbette rek lay ñëw. Te kenn ku ci nekk dana wàcc sa kër wala mu wàcc sa jëmm, day tuxu rek, fu mu wàcc ba léegi mu wàcc fa ca des. Kon ne nan ko préparé. Nin koy préparé nag mooy sax ci li Yàlla santaane te moytandi ko ay tereem. Loolu rek la. Adduna bi li muy rëy rëy ak li muy xumb xumb ak ni doomu aadama yi di bari bari, Yàlla jaawalewul kenn ëllëg. Yàlla jaawalewul kenn ëllëg. Kenn ku ci nekk rek na nga dikki suñu borom, noonu la suñu borom di fayee. Moo waral kon laata ñuy dem ci bàmmeel muy daarul barzaq jooju nga xam ne ci la ñuy kaske suñuy jëf yëpp takkal ñu ko, war nañu mën a góorgóorlu suñu digganteeg suñu borom, suñu digganteeg suñu moroom, dégg nga, suñu digganteeg suñuy muamalaat. Bu boobaa danañ xam ñun suñu dig lan lañu war a andi Yàlla. Ndax nit ki ci ñetti état bi rek ci lay jaar: daarul batn, daaru dunya, daarul barzaq. Daarul batn mooy bi nga nekk sa biiru yaay, yaa ngi ci kër, nekk nutfa, nekk alaqa, nekk muduq, am 120 fan, ñu war ruu sa biiru yaay, nga war a gën a jamono, ñu bind ñett wërsëg bi ngay am, da ngay texe wala doo texee ji, da ngay gudd fan wala da ngay gàtt gàtt fan, ngay soog di gën a jamono. Kon juga nga ci kër, ñëwaat nga ci kër, kër gi ngay ñëwaat mooy gan daaru dunya. Fii nag fi la ñuy jëfe ëllëg. Ku sàggan bu ëllëgee doo am dara. Fii fi la ñuy jëfe ëllëg, daaru dunya. Daaru dunya gi nag boo ci génnee ba nga faatu, yaa nga jëm ci daarul barsaq. Daarul barsaq googee nag la suñ borom di wax ne wa kulla insanin alzamnaahu ta'iruhu fi unuqihi wa nuxruju lahu yawma alqiyamati. Kenn ku ci nekk téere jëf ba nga daan jëf, boo faatoo ba ñi la suulal wan gannaaw, suñ borom day ñoo malaayka ci bopp dañuy indi téere bi takkal la ko, lay amut. Saa yu waree buftub ñaareel bi, ñaari buftu moom, an nafqatul ula wa nafqatu saaniya. Nafqatul ula mooy wal bu njëkk bi. Wal bu njëkk bi buñ koy wal bokk yi, borom xam-xam yi neen fukk rek kay def ci wal boobu, ñëppay faatu mu des fukk. Tudd na ca lahu, xalam, kursiyu, Jibril, Mikaayil, dégg nga, Israfil, Asrail. Suñ borom daal di wax yow Asrail, rocc gu Mikaayil, roccil gu Israfil, rocc rocc mu rocc yépp ba mu des ko sam moom mi doon rocc teg gi moo fi des. Su borom ne ko kan moo des? Mu wër àdduna gisu kenn ku dul jëmmam ba. Mu ne ko baqiya abduka alxaqir malakatal mawti, sa jaam bu xeeb bi daan nocc ruuy rek des. Su.
Suñu borom ne ko alam taqra walam tafham ma qultu fi alquran, kullu nafsin zaiqatil mawti, kullu man alayha fanin, kullu shay, kullu yooyu yëpp da koy xam. Asraayil ne ko ankay, Yàlla ne ko anzi ruuhaka, yaa doon nocci, nocci nga nag, yow rek yaa ci des, ko nocci sa gos. Moom mi doon nocci tey jii mooy nocci gosam. Buy nocci gosam day dem ba diggante àjjana ak sawara, fa la koy noccee. Dana yuuxu yuuxu goo xam ne, bokk yi, moom mi doon nocc ci boppam dana yuuxu yuuxu goo xam ne bu fekkoon ne waa jamono ngi dund ñëppay faatu ko yuuxam googu. Buy nocc lan lay wax? Law alimtu anna nazaata ruuxin asaddu min hada ma nazaatu ruuxa muminin. Su ma xamoon ne nocci ruu ñi la méttee, man Asraayil miy nocci ruu yi du ma nocci ruux kenn. Moom mi nocci bosam loolu lay wax. Yàlla na ko jeex na, yaa ci des. Mu nocci ruuxam. Kon nafxatul ula jeex na, nafxatul saani daal di ñu war a ñëw. Kuy njëkk a dekk? Israfil, nga xam ne ma yor trompette bi, war a walaat boftu bi ñu nit ñi dégg géddee ko ci bàmmeel. Nafxa googu koy nag nga xam ne buñ ko walee, nga xam ne laata ñu koy wal Yàlla dana bàkk wër àdduna du kenn. Lii ma ne mulkul yow, président réew meeg, député beeg, chef de quartier beeg, dégg nga, sëriñ beeg, taalibe beeg, donga beeg, dégg nga, borom mbooloo yeeg, gaa yi naan mën a mën ak ñëpp, kenn du kenn wax. Yàlla ne lillahi wahidil qahar, man képp maay buur tey, kenn du buur, lillahi wahidil qahar. Yàlla moo mee nag bu waxee loolu ba noppi nag, Asrafil nag mooy def an nafxa assaniya, mooy walaat buftum ñaareel bi. Bis bu ko walee nag bàmmeel yi toj xar tàcc. Bu boobaa nag Yàlla day daal di taw taw boo xam ne comme ndoxum góor lay doon. Taw boobu bu dikkee ci ajabu zaman, nit ki lépp may seey ci bàmmeel ba mu des suux bi ci ndigg bi, yaxu yambar kiig bi, benn suuxam des boo xam ne suuf du ko lekk, lépp ay seey ba mu des boobu. Suux boobu li tax du suuf du ko lekk, bu Yàlla ji tawaat ndox moomu ngir dekkat nit ñi ca suux ba naan brax, tànk génn, nopp génn, bët génn, lépp génn, nga mbëkk pax mi. Bokk yi, kooku lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel ma ngi noonu. Foofee nag bokk yi, buñ ca tolloo, ku génn, ku xas génn ba sam pax génn, sa téere ngi fii, iqra kitabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Nga teppi di jàng, jaar naa barab sàngam, maa wax nangam, ma amut, lépp ngay wax. Kon nag dañ bàyyi xel njuuj njaaj geeg, tappala yeeg, dégg nga, ñàkk wax dëgg geeg yi xew ci jamono, nañ ci bàyyi xel. Iqra kitab, ñëpp koy tiim di ko jàng, amul jël naan dama ko rusa jàng. Yàlla danaa la ba nga koy def rusoo ma woon, jàngal, yaa ko jëf. Kon mbokk yi, wa kulla insanin alzamnahu tairu fi anuqi, nan ko bàyyi xel, mi ngi suñ kanam. Bu boobaa nag lay jeex na. Moo tax yonent bi sax nee na baatu taa'ir boobu luy firi mooy amal, sa jëf, sa jëf ji nga daan jëf la Yàlla di ne la yaa ko doon jëf, kon jàngal sa jëf jooju. Kon foofee nag lu mat a bàyyi xel la ci ñun ñëpp, kuy dund ak ku ma doon, la ngay jëf bu dee lu baax fa lillahi alhamdu, bu dee safaanu baax fa lillahi alhamdu. Te kenn ku ci nekk su boobaa la nga doon jëfit day teew ci sa kanam rek. Yàlla du jaawale yëfi kenn ak moromam. Su boobaa nag bu fekkee la nga doon jëf lu baax la, suñ borom rek la la. Su fekkee nag safaan la tamit, yaag borom bi subhanahu wa taala la. Ca Yàlla borom subhanahu wa taala nee na nit ki nga xam ne da ngeen a séqoon dara ci kaw suuf, nee na foofu amul baale. Ka nga séqal dong moom moo la mën a baal, waaye moom Yàlla amul baale. Ca nag Yàlla ku maandu la. Wa yaqa'u alqassas bayna jamma wa bayna qarna li adlin samma. Sëñ Tuubaa nee na xar mi am béjjën ak mi amul béjjën, mi am béjjën fekk mi amul béjjën di ko mbëkk ngir tooñ ko, ca maandu ak suñu borom, boo légee suñu borom dana wekk béjjënu kee, rofal kee, mu fayu, mu ëffal leen ñu dem. Ay xar rek, rawatina nit nag, nit ñi nga xam ne ci tooñante ci leen dëkk nag, fu ñu jëm? Su boobaa tooñante yooyu bokk yi ci seeni kenn ku ne ci jëf ci baaxam ci lay fay moromam. Kon nani baaloonte ak te jéggulante te Yàlla rek tax, te xam ne ëllëg foofa noonu rek la ñuy fayonti ko. Ginnaaw Yàlla ak maanu dem na bay jël xar mu amul béjjën ak mu am béjjën di fay ñuy fayanti ko, rawatina nag doomu aadama. Kon loolee ñu bàyyi ci xel bokk yi. Su fekkee ne nag jëf ji sell la, fa lillahi alhamdu. Bu fekkee nag safaan la, fa lillahi alhamdu. Bu boobaa yow yaa ko jëf. Beneen bi ci des mooy kenn ku nekk ci ñun, su fekkee ne Yàlla dafa dogal na ngay ko texe, booy jël sa téereb jëf, Yàlla day jàkkaaroog yow jox la ko. Maanaam boo koy jël ci kanam nga koy jëlee, bu la koy jox nga téye ko di ko xool, di ko di liir li nga doon jëf, da nga koy jël sa loxoom ndeyjoor. Wa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuhaasabu xisaaban yasira wa yanqalib ila ahlihi masrura. Waaye nag wa amma man utiya kitaabahu waraa zahrihi, am na ñoo xam ne bu ñu jël seen téereb jëf, dënn bi la Yàllay xar, Loxo bi jaar ci pënd ca gannaaw, ñu yoxo ko téere bi ci gannaaw, mu jaaraat fii xoolaat li mu doon jëf. Wa ammaa man utiya kitaabahu waraa'a zahrihi fa sawfa yad'u subura wa yasla sa'iira. Bokk yi, kon àdduna dara jaru fi dara. Àdduna bi ñu nekk dara jaru fi dara, dara jaru fi xëccoo, dara jaru fi nangam nangam. Bokk yi, gisal nit ki lu mu am, lu mu bari bari la bari le, lim am lépp bu doon milliard ki milliard ak lu mu mën a doon, ñett ñett koy topp bu faatoo: ay bokkam, jëfam, alalam. Xam nga luy alal jee? Mooy li ñuy fay sangkat bi, li ñuy jënde perkaal bi, li ñuy fay gaskat bi. Loolu ci alal yi ki faatu la war a jógee. Leneen lu dul loolu na waru caa jógee. Alal yi ki faatu sarxalul. Bu dee magasin ba sañoo caa jël benn saako ceeb, sañoo caa jël bidon wi diwin. Li mu fi bàyyi ci alal bu xasee faatu, bu ca loola génnee la ca des, kenn du ci jënd saako ceeb wala guro wala doom ndox wala galaas di ko naan dañ koy def sarax. Déedéet, waaye doon na mi ñoo ko moom. Say bokk moom ca bàmmeel ba la neex, buñ paree ña ñay seere seere ña ci des daal di dem. Léegi nag lu fay def jëf jëf foofee la jëf di amee njariñ nag, say jëf tàmbalee ñëw. Ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na say bokk bu ñuy dem ba denc la ba wëlbatiku, yaa ngay dégg seen tefax tefax dàll ya, nga xam ne nag ma faatu nga, c'est fini. Nee na ci diggante boobu nag ngay dégg tefax tefax dàll yi. Nee na am na benn malaayka boo xam ne dana ñëw, boo xam ne ruumaan la tudd. Nee na malaayka ba buy ñëw day xotti suuf si, bu dikkee daan la uktub maa kunta ta'mal fi dunya, yow diw, doomi diw ak diw, li nga doon def ci àdduna bind ko. Nga ne ko aw ma xalima, mu ne la sa baaraam yi, aw ma daa, mu ne la say lor, aw ma këy, mu ne sa perkaar bi. Lal ji lay jeex na, amatoo lay. Nee na bu fekkee ne bañ nga bolde bi mu yore, bu la ko dóoree juróom-ñaari suuf ngay dem, bàmmeel gi xaat la, nga daal di binde. Nee na bu demee am na yeneen ñaari malaayka yuy ñëw yu tudd ruumaan, yu tudd Munkar ak Nakiir. Sëñ Tuubaa nee na wa kulluhum xaa'ifun min zayni hatta al malaayika du nee na Munkar ak Nakiir sax malaayka yi dañ leen ragal. Te nee na bu ñëwee di wax ak yow, ferñeent mooy génn ci seen giñ mi dina dal seen bolda bi ni yor. Nee na la muy tamate insubal ji jët ak jinne, buñ ko mënoon a, buñ ko jàppoon di ko yëkkati, duñ ko mën a yëkkati ngir di saay, te kenn na koy gàddu ci ñoom. Man rabbuk, man nabiyuka, maa kitaabuk. Ñu mat a fàttali ko ngoog, ñu mat a fàttali ko ngoog. Te ñooñu buñ fa jógee ba dem, Sëñ Tuubaa nee na Sëñ Omar Diop ca Miftahul Xuyuub nee na ko su boobaa bàmmeel ci boppam la Yàlla defal làmmiñ. Bàmmeel fa séene wax a yow: amma alimta, amma alimta, amma alimta, gi saa jeex. Amma alimta anni baytu duud, amma alimta anni baytu akala, amma alimta anni baytul wisa. Yow xamoo na ma kërug sax laa, kërug wéet laa, kërug nangam laa, kërug nangam laa. Ngay wax ak moom. Sëñ Tuubaa ne Sëñ Omar Diop in kaana muflihan ajaaba mujibal xabri. Su fekkee ne ku namee texale day waxanteeg moom, di tontanteeg moom. Waaye bu dee koo xam ne dañu la xam, mbokk yi, lu mat a bàyyi xel ngoog, nañ leen góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Ku la tee jaamu Yàlla, bàyyi ko fi ca dem jaamu ji Yàlla, ak ku mën a doon nag laa wax. Ku la tee jaamu Yàlla, bàyyi ko fi ca dem jaamu Yàlla. Daanukat yi nag bari nan. Sëñ bi defar na lépp, sëñ bi defar na lépp de, waaye lii may waxe sëñ bee ko jàngale. Sëñ bi defar na lépp de, li sëñ bi defar defar lépp, li may waxe sëñ bee ko jàngale de. Jàng du sama jàngale de, Sëñ Tuubaa moo ko jàngale ci téere ca bor ku dem fekk ko ci. Moom mi defar lépp moo jàngale loolu. Li muy defar defar lépp nag, kenn ku ci nekk da nga am foo war a jaar. Ndax nee na moom Yàlla may na ko bu jullit yépp faatoo woon ci benn waxtu, suñ borom may na ko jëmmi boppam joojee, suñ borom soppi ko ni jëmmi jullit yépp toll, kenn ku ci nekk mu fekk la fa nga nekk, talal loxoom ba jéb nangu la, jébbal la borom subhanahu wa taala. Ne suñ borom may na ko maqaam moom Seyxul Xadim. Waaye nee na bu boobaa ku ma gisul la nga ma tere gis sa yow la, du ci man Ahmadou Bamba Xadim Rasul. Booba lu mat a fàttaliku la. Kon fexeel ba yow lim santaane nga nekk ci, ndigal yi nga nekk ci, bàyyi tere yi. Mais ni topp sa bakkan loolu neex nga nekk, sëñ bi def lépp, lépp a baax, nangam nangam, te sëñ bi bind ci téere yi lii, nga jaaral fii, jaaral fii, jaaral fii, nga lànk ba léegi loo daje yaa teg sa bopp. Bokk yi, nañ leen jaamu ji Yàlla, te loo teree jaamu Yàlla bàyyi ko fa dem jaamu ji Yàlla. Bokk yi, fi ni mujjante la mooy shaayir bi nee na kenn ku nekk ci ñun bi ngay dund, ay waay jéem a la bàyyi fi lu baax. Gis nga ku faatu ñu di ko seereel ay bokkam ak ñëpp ak i ñeneen naan ah diw ak a baaxoon ak a nangam ak nangam, moom rek moo ko jëfoon nag. Ñi ñuy wutal ay bis yëpp, kenn ku ci nekk sa jëf nga fi bàyyi ak say asaar. Waykat ba nee na yamuutul maru wal asaaru taxya, nit dana faatu waaye ay jeexital day dund, ndax lim defar ak lim nekk woon rek moo ko waral. Aw turam it du raaf mukk ci kaw suuf. Bari na ci ñoo xam ne ba àdduna jóg seen tur du raaf, ndax seen jëf ko, seen jëf moo tax seen tur du raaf. Kon nan fexe ba jëf-jëf jooju. Mu wax ne kon boo nekkee ak doomu aadama yi na nga mel ne ab taw wala nga mel ne parfum. Gis nga jaaykatu parfum bi bu nekkee ci nit ñi, sëñ ban sëñ perte, saa yu jógee bàyyi fi xetu parfum. Ab taw it ñoonu la amee njariñ. Kon nit day mel ne taw ci doomu aadama yi, wala mel ne jaaykatu parfum ci doomu aadama yi. Waaye nit ku amul njariñ kenn, boppam rek baaxut. Nit day am njariñ. Saayir bu waxaat ba tey ne Nit ku ci nekk na nga sàkku la ngay dundoo. Nee na fal mar'u fi dunya hadisun, ndax nit ki ku mën a doon boo sa gannaaw ak bi ngay dund ñu leen la waxtaane, ñëpp ñuy waxtaane. Fexeel nag bale yow la ñuy waxtaane ci yow nag muy lu baax. Bu dee alal ji la Yàlla jox bokk yi, nee na almaalu yusab nudfan fi shara, nee na alal ji lu mu bari bari day dem, te bisa ngay ñëw ñu wàqim pax suul la. Nee na bu dee wërsëg day dog. Yonent bi sax ne kenn ku wërsëg kenn du faatu sa wërsëg dafa jeex, ku sa wërsëg jeex nga faatu, ku sa wërsëg jeex nga faatu. Bu boobaa nag bokk yi luy des, nee na jëf ji rafet ji ngeen bàyyi woon ji nga daan jëf moom la nit ñi di waxtaane guddeeg bëccëg. Kon nag nan fexe bokk yi laata ñuy faatu di fi jógee ñu nekk ci lu baax, sax ci lu baax, ca jaamu ji Yàlla, ca képp ku wax naa ko ba tey ku la tere jaamu Yàlla bàyyi ko fi jaamu ji Yàlla. Sëriñ bi baax na de, sëriñ bi li mu sant lépp mën na ko, li mu digal lépp ma nga ci, waaye daa bëgg nag moom li mu santaane ñu nekk. Gàcceg taalibi nag wala gàcceg murid munta weesu bu ëllëgee sab sëriñ jàkkaarloo yow wala sa kilifa jàkkaarloo yow lam la digaloon dara nekku ca, su boobaa nag xamul nu mu lay def, rammu gàcce dong ngay am. Su boobaa loolu gàcce la ci taalibe. Kenn ku ci nekk da ngaa war a fex bu ëllëgee sa kilifa ci boppam bu nay gees yawmal qiyaam nga bokk ca ña koy rammale, nga bokk ca ña koy rammale. La la koy may ne mooy jëf fii, waaye tëdd rek jaaxaañ sëriñ bi defar na lépp baax na ba sëriñ bi defar lépp baaxal lépp moo santaane nan def lii nan def nangam nii. Yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Yaghfirullahu lana wa lakum wa lisa'iril muslimin amin.